يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد. رسول كريم بي لنا زار.
Seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahiim, barke Cheikh Moustapha Karim. Yéen mbokk yi baax a seetaan Taïf Channel, ñu taxaw ak ndaw ñi nga xëy ñoo yore lépp li nga xëy moo jëm ci organisation bi, maanaam ci wàllu bâche bi, te sëñ Ngagne Seck di jëwriñ ji, ànd ceeg sëriñ Pape, sëriñ Malick ak Boy Ndiaye mi nga xam ne moom ngeen xam ne ci ngooñ bi. Sëñ Ngagne, yéen yor lépp lu jëm ci salle bi, maanaam tapis yeeg lépp lu ñuy defar rek ci kër gi. Taxawaay bi fu mu ne, fu mu toll ak liggéey fu mu toll ak ndaw ñi naka lañ ci jàpp?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw ba ñu nuyoo ñëpp, di ziar ñëpp, di leen màggal bu baax a baax a baax. Liggéey bi moom macha allah, comme ni nga ko gisee rek, ndaw ñi moom teel na ñëw jàpp ci liggéey bi. Daanaka instant bi liggéey bi ëpp nañ ko doole daal. Daanaka li ëppoon ci liggéey bi àgg na. Xam naa ne li kër gi daal moom ay set setal yu ndaw a ndaw a ndaw moo ci des. Waaw, li des daal mooy saal bi, te xam naa ne suba incha allah 10 heures war nañoo fekk fii ñu mën a programmer bu pour dem saal ba. Yaakaar naa den soxla lu mat 15 personnes yoo xam ne am nañ ko ba pare. Lu jëm saal ba incha allah ñu lali tàppee balaa midi ñu mën a dellusiwaat fii. Comme niñ ko gisee rek, liggéey bi moom macha allah ndaw ñi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax, mais di gën a soññwaat ndaw ñëpp rek, di leen woo bu baax a baax ñu ñëw jàpp ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, te xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek lañ fi am, amuñu fi leneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, bu mel ne gox yi nga xëy ñëw wër Rimini, fu mel ne Forlì, fu mel ne Ferrara ak Lonano, damaa seetlu ne ndaw yi ñoom ñëpp ñu ngi tënku def ay groupe. Bu ñu tënkoo ba pare ñëwaat dajewaat ci biir ñu def benn groupe. Loolu de nu ngeen ko organiser ak nu ngeen def ba lu tax ngeen def ko noonu?
Waaw, li mag ñu bëri di wax rek, dañuy wax ne mbooloo moom mooy doole. Te am na benn instant ndaw yu ne dañoo nekkoon ci seen ruq di liggéey di liggéey, xam naa ba sëñ bi dajale ñu. Léegi daal lu ci def nañ ay réunion, booloo nañ, fas yéene nañoo doon benn say, dajaloo doon benn say ngir liggéeyal sëñ bi. Instant yi nag ñuy déggante bu baax a baax, li wër Rimini yëpp léegi ñu jëwriñ ñi ngi déggante ba li jëm ci addi yi sax dañoo def gox bu ne mu dajale ab barkeeloom, ñu dajale ko, bu ñu paree jox ko suñ jëwriñ Bilal, mu jox ko jébal suñ papa yi. Waaw, instant yi nag ñu ci loolu, xam naa suba incha allahu rabbi dañ war a dajale njébal liñ jot a dajale, suba lañ ko war a jébal sëñ Bilal, comme ça man ko jébal suñ papa yi incha allahu rabbi.
Yow it bokk nga ci commission culture bi, wala bokk mën nañ ne yaa ko jiite. Yéen a ngi ci waajtaayu njàng alxuraan, njàng xasaay bi. Maanaam situation bi ak programme bi fu mu toll ak nan ngeen ko bëgg a doxalee ñaari fan yi.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar bu baax a baax mbokki taalibe yi te di leen béggee bu baax a baax. Waaw, xam naa bu fekkente ne lu jëm ci bis bi mooy le 11 bi ak le 12 bi, mel ni ne njàngum alxuraan bi ñu ngi ci, mel ni ne commencé woon nañ ko daanaka depuis 2 semaine ci ginnaaw. Waaw, ñu ngi ci doxal bu baax a baax a baax. Même xasida yi tamit naka salika. Waaw, ñu ngi ci def ay lim. Waaw, xam naa moom bu nemee ba ca njortal tal liggéey ba moom danañ xamale lépp li nga xamante ne moom lañ fi jàng, ñu addiyal ko borom Tuubaa, ndax mel ni ne bis bi bis bi borom Tuubaa la, muy le 11 bi, mooy le 12 bi. Waaw, ndax lépp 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 sëñ bi la rek. Waaw, moom ñu ngi ci wàccaay bu baax a baax. Mel ni na ñu ngi nii di defar baas bi, waaw, ngir suba le 11 bi, ngir bu ñu ñëwee rek mën a am fu ñu dal commencé liggéey bi. Waaw, incha allah ñu ngi ci woo nag ñëpp nag, ñu di si tàllal loxo ñëpp rek, bu ko defee moom ñu ñëw jàpp si njàngum alxuraan bi ak njàngum xasida bi, incha allah. Bu ko defee ñu gën a taaral bis bi rek. Waaw, addiyal lépp borom Tuubaa, barke xasida yi. Jërëjëf rek, tawfeex ak taysiir.
Yow moom xam naa laaj bi dañ ko jëmale ci tool bi, mel ne kër sëñ bi am na tool boo xam ne liggéey war na fi te ndaw yi war nañ ci jàpp. Yow moom xam naa sax soññoo dañ koy jëmale foofu ci tool bi rek.
Waaw, bisimilah rahmaani rahiim. Ñoo ngi woo suñu mbokk ndaw ñëpp rek si kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ne instant tooy commencé nañ si tooy bi, ku liggéey si tooy bi. Ñuy woo ndaw ñëpp rek ñu ñëw si liggéey chaque samedi ak dimanche bu ne. Ñoo ngi si woo ndaw ñi di leen soññ, nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa rek moo fi nekk. Waaw, suñu mbokk ndaw ñi ñëpp ñoo ngi nii jàpp si liggéey bi, te liggéey Sëñ Tuubaa moom si réew mi ñu nekk nii moom dañ siy sant bu baax. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk si kër Sëñ Tuubaa di si liggéey, ñoo ngi woo ndaw ñëpp ñoo xam si ñoo nekk si Rimini ak yi wa Rimini yëpp, di leen woo si liggéey Sëñ Tuubaa bi si tooy bi. Waaw, instant yi nii nag commencé nañ tooy bi. Képp koo xam ne si am nga jot rek si samedi ak dimanche yi nga xam ne liggéeyoo, nga ñëw si kër Sëñ Tuubaa ga liggéey si jàpp si tooy bi. Saa su ne sëñ Seexuna moo ngi woote di soññe si kër Sëñ Tuubaa gi.
Pour ñu jàpp si ndaw ñi saa su ne nag moo ngi woo ndaw ñi, saa su waxee kàddu ku yëkkatee kàddu rek ndaw ñi yey jiitay. Kon boo koy nenoo góorgóor si liggéey sëñ Tuubaa bi, xam ne saa su ne ñu si góorgóor rek. Te bisu sëñ Mourtada bi ñoo ngi nii di ko waajee nii suba ak jàmm, ya 11 ak ya 12 incha allah, di si woo ndaw ñëpp rek si liggéey bi, soññe ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi ziar ñëpp tey nuyu ñëpp ci barke Serigne Touba, te di leen woo ci le 12 bi ak le 11 bi ñu jëm ci liggéeyu Serigne Touba bi fi am. Di leen woo ndaw ñëpp ñu jàpp ci, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp ñoo ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci bis bi, ndax ñun rek ñoo ko mën a taaral. Comme que ñun it ñun la ko sëñ bi tuddee, ñun ñoo ko war a mën a taaral, te ñun war nañ cee mën a jàpp. Te liggéey bi it yemut ci la 11 ak le 12 kese, ndax bu jàllee liggéey baa ngi fi waat ba yeneen samedi yi ci topp, ku ci mën a ñëw jàppaat ci liggéey bi, ñu defaat liggéey bi nam waree, tegaat ko ci yoon. Lépp lu loo xam ne defaroon nañ ko rek ba mu rafet, ñu mën koo lemaat ba mu jekk, mën koo delloowaat, ndax yaakaar naa loolu it ci liggéey bi la bokk. Même bu fekkee ne dañuy defar liggéey bi pour le 11 jag, après war nañoo defaat bu la 11 bi jàllee lan defaroon lépp ñu fexewaat mu gën a jag. Buñ paree dekk sëñ bi suñu loxo mu ñaanal ñu. Xam naa nag loolu mooy gën a murite, te loolu nag ci laay woo sama mbokki ndaw ñëpp, muy mag di góor di jigéen, samedi ba ca topp buñ ci mënee dajeewaat def liggéey bi nam waree ñu def ko bu soobee sëñ Touba. Maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp.
Ne yéen seen morom yi nga xam ne ñoo nekk fii di ay italien, yéen a leen war a xamal Sëriñ Tuubaa, indi leen ci kër gi ñu dooni jullit, dooni taalibe.
Ñu bàyyi leen incha allah, ñoom dañ ne dañuy dem
Mbaa yéen a ngi bàyyi xel loolu?
ñoom
Ah, ana sa gars yi léegi, yow ko ma ci présenté ma laaj ko ñaari baat wala ñett.
ñun moom non laaj wax naa leen loolu bi ñu ma waxee.
Ngañ kaay, ngañ na nga def yaay ngañ dem ba.
Biñ ma waxee.
Waaw ngañ wax rek bisimilah, wax rek waaw ngañ, waaw ngañ ngañ
Ah, da nga yaa ngi wax ma ñëw nga
Ah
waaw bisimilah rek waaw waxal waxal
bëggatuloo wax beeg yooyu.
waaw, man maa ngi dëkk fii Touba Rimini laa dëkk.
Yow foo dëkk ngañ? Fi nga jóge?
Non, juddoo ma fi nag, maa ngi juddoo Sénégal laa
Ah d'accord, Touba bi fan nga dëkk Sénégal?
Touba Mbacké.
Fan ci Touba ban?
Maa ngi dëkk Touba Mariana.
Ban ci 1 2 3 wala Madiana 3.
Mariana 3, maa ngi dëkk Mariana 3. Mariana 3 waaw.
Waaw ngañ, na nga def, na ngeen organiser wu fii ci kër Sëñ Touba gi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp. Waaw.
Teel noonu teel teel teel.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp. Waaw, di wax ne organisation moom ñu ngi ci comme niñ ko daan def rek. Gis nga xale ñu ngi nii mobilisé wu, ñu ngi ci ñu ngi wax lu bëree bëree bëri def nañ ko ba pare. Waaw, léegi daal li des daal instant yi moom mën naa ne finition yi moo des, waaye li jëm ci kër gi moom daanaka boo xoolee lépp pare na. Waaw, ñu ngi préparé, li ñuy des daal mooy préparé waajal suba ak jàmm incha allah, dem ci saal bi lal tàpp yi foofu noonu. Waaw, li des fii moom daanaka àgg na.
Mais mel na ne mag ñi li ñu liggéeyoon fii démb, yéen lañu ko defal tey. Xam nga xale nekk ci dëkk bu mel nii ak li fi nekk ci liberté ak ay buntu yoo xam ne mën na cee jaar sànq, ñu faggul leen bërëb bu mel nii, yaakaar naa di ko fréquenté lu am solo la.
Waaw, loolu moom wax dëgg fa yàlla dañ ciy santaat yàlla bu baax a baax a baax. Chaque jour dañ koy waxtaane suñ biir ñun ndaw ñi nga xam ne ñu ngi fiy ñëw. Daan ne wax dëgg ñun ñi nga xam ne ndaw yi féete Rimini dañoo am chance boo xam ne kenn amu ko, ndaw ñu bëree bëree bëri amuñu ko. Moo tax nag ñu war ko exploiter bu baax a baax a baax. Ba tax na daal chaque dimanche wax dëgg yàlla am na xale du ma ne dimanche sax, samedi ak dimanche ak heure bu ñu amee jot, même bu ñu amee férié, chaque jour ñu daal man fii mooy suñ lépp, mooy suñ fowukaay, mooy suñ lépp, suñ lépp daal sëñ bi lañ ko jox. Waaw, di ñaan yàlla nag mu may ñu xel moo xam ne duñ ñaago daal ci li ñuy def, gën a góorgóorluwaat, gën a toppaat suñu tànki waajur yi. Xam naa ne dab leen du yomb moom, ndax lii moom ñun dañoo ñëw rek di sof.
Jàmbaar lañ de, wallaay
Xam nga li ki créé moom moo gën a li gën a jafe lañ def mooy créé.
dëgg la, wallaay.
Comme que nag ñun moom dañoo ñëw rek di sof, di yokk rek lañ def. War nañoo gën a góorgóorlu daal. Ñun dinañ def daal lépp luñ mën dinañ ko def daal pour fañ tegoon seen tànk ak fañ àggoon ñu jéem fa àgg. Xam naa ne nag du yomb, dina jafe lool, mais dinañ ci bay waar bu baax a baax.
Di ngeen di soññante ci ñiy jàng, ñu gën a fonk seen jàng mi te toppatoo ko, ndax mën na leen yóbbu fu sori aussi.
Waaw. Waaw, loolu tamit ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, te xam ne maanaam ndaw moom li ko war balaa dara moom jàng moo jiitu ci moom.
Dëgg la, wallaay
Parce que boo jàngul yu bëree bëree bëri mën ngaa bëgg mais doo ko man. Te ndaw bu jàngul tamit boo demee ba doon mag di nga ko réccu.
dëgg la,
Waaw, kenn ñu jàng ñi ndaw ñu jàng ku si ñëw sax luñ jàng bu ñu màggee den ko xeeb. Bu sañoon dañ ne ah man bu ma delluwaatoon ndaw dinaa yokk ci la ma jàngoo, dinaa ko yokkaat bu baax a baax a baax. Waaw, kon maa ngi soññi sama moroomu ndaw yëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi ci am opportunité bi jàng, xam nga yombul nag ci réew mi moom, ndax am na des fois day xaw a jafe, mais képp ku ko man nga téye sa njàng bu baax a baax a baax. Mais njàng mi tamit bu mu la yàqal dara dara ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, parce que liggéey Sëñ Tuubaa moom ku ko deful tey ëllëg di nga ko réccu.
wallaay.
Waaw.
Loolu lañ amoon ci luñ ciy soññee.
Looy wax waa Madiyana 6?
Waaw, Madiyana 6 xanaa di leen nuyu rek, di leen ziar, di leen ñaanal bu baax a baax, tey sàq si ñoom ñaam bu baax a baax, ñu ñaanal ñu liggéey Sëñ Tuubaa bi ñu nekk ñu bañ cee jógee dëkk sax ci ba ilaa yow mi diini.
Incha allah.
Waaw. Waaw, jërëjëf jërëjëf, bisimilah. Yaa ngi may tay la.